Waaw.
Bi ngay tëjee, nga baal ma. Lan mooy sa problème ak Mame Gor Diazaka?
Maam Góor, xam nga Maam Góor moom, Maam Góor, li ma bëgg a wax ci moom mooy damaa doon nit koo xam ne sama benn yaay bu nekk fële daf ma woon sax ne ma bu ma wax ci affaire Maam Góor parce que doo naw leen. Waaw, sama benn yaay bu nekk fële, ñu koy waxatee États-Unis, bi mu seetaanee vidéo bi nga xam ne moom def na ko, yaakaar naa fii la ko gé ma ban Sénégal la ko defee at beneen. Waaw, man seetaan naa ko, mu ni man duma rakku Cheikh Amar. Xam nga kilifa dangay xam ni kilifa nga. Ñàkk fayda mënul weesu ngay détail ci diw rakku diw la wala du diw du rakkam, wala diw sëfoor la wala du sëfoor. Barke Serigne Saliou, li ma xam ci moom bu ma ko waxoon, wallahi bu leen bu ngeen yéen presse bi sax da ngeen koy rusa tiimale micro. Man bu ma li ma xam ci moom bu ma ko waxoon, yéen presse bi da ngeen koy tiimale, da ngeen koy rusa tiimale micro. Te Maam Góor na xam ne kilifa la. Maam Góor dèjà benn way la fi musa way mo ñëpp xam ko, mu jasaaka yow sang bee. À part loolu gisaatuma dara lu mu def. Kon nag ba may nekk ci biti daan wax ci moom, amul woon fitu tontu ma nekk ba ma dugg kaso muy wax ci man lu ñaaw. Donc am na li ma bëggoon wax sax du ma ko wax ndax sama yaay jooju ma ñaan, waaye nag yow danga maa ñaan laaj ma ci, dama la ci leeralal pour nga bàyyi xel loolu, jàpp ko. Lu mën di xew te ngeen bàyyi ko xel mooy hypocrite la. Waaw, lu mën di xew te ngeen bàyyi ko xel mooy hypocrite la, du nitu dara moom. Te it maa ngi seetaan DJ Boubsou temps yi benn émission bu mu doon def ci Cheikh Amar, ne artistes yi wayetuñu Cheikh Amar. Waaw, xam nga moom sax dafa baax rek, waaye du artistes yi kese, animateurs yi tegatuñu son yu Cheikh Amar bi. Ah.
Dañuy yoratu.
Waaw, ndax bu artiste génnee, animateur moo ko daan teg, te Cheikh Amar am na ay son ba léegi, lu tax duñ ko teg? Tegatuñu ko. Vendredi Oasis, bureau Cheikh Amar, ni fii feesee noonu la daan feesee, ay ministre, ay animateur, ay artiste, ay maire, ay pa, ay kilifa di ñëw di rang. Te ku ci nekk booy génn, boo génnaale wu 2 millions et quelque dina ma jaaxal. Léegi bu loolu amee, moom li mu wax dëgg la, artistes yi wayetuñ ko, parce que chaque jour da nga daan dégg Pape Diouf génne na fee single, xawma lan Darmanko bi nanga ma Youssou Ndour digg ko way na fi Cheikh Amar way, waaye diggante Youssou Ndour ak Cheikh Amar du xaalis, ndax ñoom ñaar daa am fu ñu jaar, ay nit lañu. Comprendre nga? Pape Diouf génne woon na fi benn son way ci Cheikh Amar te gisutoo mu way ko. Wally Seck génne woon na fi ay son di ci way Cheikh Amar te ba léegi ma ngi koy way, ndax man ba ma Wally Seck wayee rek way na Cheikh Amar, ndax Cheikh Amar moo ñu boole man moom, te ba léegi ma ngi koy way, te ma ngi koy woo téléphone di ko nemmee ko moom Wally. Man li ma gis keroog bi Papa Thione gaañoo, Cheikh Amar man la njëkk a woo, fajar la ma woo ne ma maa ngi lay jaale sa papa bi, ndax Papa Thione moom bu may dem ba di ko jaal yaal Wally laa koy jaal, ndax yéen yaal Wally da ngeen bokk benn baay. Ñu waxtaan, mu ni ma ana Wally, paas ma ko. Ma ne ko Wally mu ngi ci morgue bi, xaaral bu génnee ma wàll paas la ko. Bi ñu génnee ma waat Cheikh Amar paas ko Wally. Kooku yow foofu yëg-yëg amu fa, ñoom ñaar ñu jaalante. Kon xam nga ne bàyyante wuñu, te diggante Wally ak Cheikh Amar diggante papa doom la, parce que la leen boole dafa yàgg. Comprendre nga? Muy loo xamante ne nii que Pape DJ Boubsou dafa baax rek wax ci loolu, waaye loolu mu wax tamit dëgg la. Artistes yi moom mooy loolu, baaxuñu de, fuy tooy rek ñu ñëw, waaye bu demee ba wow rek dootoo leen gis. Animateurs yi tamit am na fu ñu jaaral moom. DJ Boubsou sax moom xaritu Cheikh Amar la woon, am na fu mu jaaral moom, ñëw fekk naa ko, gisante nañ fa ba tàyyi, ba ci mbëru làmb yi. Mbëru làmb yi nii leen daan fekkee ñoom ñëpp, ku ci nekk teg naa la bët. Ba ci maam góor mi ngi ma posé question biñ koy dagg rasaam bi, maa ngi taxaw. Bi muy jébbalu tamit ci Cheikh Amar, maa ngi taxaw.
Ci kan la jébbalu?
Xam nga maam góor bi ngeen ko dalee seetlu ba léegi. Non, daa war leer. Xam nga man du ma ragal.
Waaw, bëgg a xam rek.
Xam nga man du ma ragal. Ah, da ngeen bëgg mu leer.
Waaw.
Kan moo jébbalu ci Cheikh Amar?
Xam nga man du ma ragal. Te daanaka man moom dëkk ba ma ne yàlla, voilà. Loolu nag Wally moom wërsëg boobu la ko suñu borom jox. Comme li ma wax keroog mooy yàlla da ko boole ay nit yoo xam ne duñu ragal, mu nitu Jurbel, ku ci mel ne man, ku ci mel ne Njoogu Mbay ak Tafa Njaay, At sëñ Fallou ak Xaadim Jinne, te ñooñu duñu ay ragal. Comprendre? Man bi ma nekkee ci kaso bi, dégg ñuy wax ci Waly ay borom nangam ak nangam, bu ma nekkoon ci biti, ñooñu ñëpp laa jox seen toroxal. Waaw, xam nga li gën a jafe ci àdduna mooy yéen mos ngeen a gis ku nekk ci kaso di def interview. Ba ngeen dalee di def ba léegi, mos ngeen koo gis? Man maay seul ki njëkk a def interview ci biir kaso di wax ci Waly, ci mbir moomu ñu ko doon tuumal. Te ñooñu ko doon tuumaal ñëpp, wallaahi Waly leen gën. Ay xaju mbefelaan lañ rek, ni ma ko waxee. Képp kuy jël tuuma boobu di ko teg ci kaw Waly, xaju mbefelaan sax moo la tane. Kiy jël ak nit koo xam ne du jullit, nga tuubal ko def ko jullit, kooku dina xalaat a nekk ci lële. Ah, maam góor, li ma lay leeral, bi muy jébbalu ci Cheikh Amar, ndax yéen mos ngeen a gis maam góor muy def interview di tudd sëriñam? Ah, xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall moom yomb na. Tey ku mu neex nga ni maam barke maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam góor bi muy jébbalu ci Cheikh Amar, Touba la woon. Ñu dem kër sëñ Cheikh Saliou, ndax bi Cheikh Amar di commencé yor xel comme 2009 la ko sëñ Cheikh jox Cheikh Amar. 2010 ñu ànd ak Cheikh Béthio ci biir àll bi, di dugg ci tool yi di liggéey. Bi ñuy liggéey, Yàlla dogal ba Cheikh Béthio nekk à côté, moom it Cheikh Amar nekk à côté, ku nekk di def sa waar. En 2010 laa la wax de, 2010, 2011 ñu war ñëwaat xel kom, ñu jaar kër sëñ Cheikh Saliou pour jëli ndigal li, comme ni mu daan def noonu, déclaration bi avant xel kom bi. Cheikh ne ko, maam góor ne ko: "Cheikh, man de jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, yaay sama jëwrin, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi." Jébbaluwut ci Cheikh Amar ngir jébbalu ay yaakaar de, jébbalu ngir alalu àdduna la jébbaloo woon. Dégg naa sax ci interview bi mu ni dafa tuddee yaayu Cheikh Amar doom. Doom boobu ni mu demee, maam góor dafa, xam nga soxnaam député la woon, te député bi mu nekkoon temps Ablaye Wade la. Ablaye Wade jëndoon ay Fortuner, xam nga Fortuner, jox ko député yi, ku nekk yor otoom. Maam góor jëloon Fortuner soxnaam indi ko xel ko mu paan, mu topp ci tànku Cheikh Amar yi di ko jaamu pour mu jox ko oto, parce que oto bi daa yàqu. 40 millions la ko mayoon, mu jënd ci benn Mercedes, defaraat Fortuner ba delloo ko borom. Yàlla di dox ba soxnaam nekk en état. Mu ni Cheikh Amar: "Sama soxna si daa nekk ci wàllum jigéen ñi yooyu, waaye doom ji dama la ko bëgg a tuddee, doom ji dama la ko bëgg a tuddee." Yàlla dogal doom ji juddu nekk jigéen. Bi mu nekkee jigéen, mu ni Cheikh Amar: "Mari laa koy tuddee, jabaru Cheikh Amar." Mari na ko: "Boo ma koy tuddee nangam taan." Waaw, kooku daa sa kooku nekku ci yooyu. Mu ne ah, demaat ci Cheikh Amar ne ko: "Ah, Mari laa ko bëggoon a tuddee, mais Mari daf bañ tuddee yooyu, baa mu tuddee ko sa yaay." Cheikh Amar génne xaalis bu takk jox ko, ne ko: "Dama nga tudd," ndax tudd na yaayam rek. Waaw, noonu lu ma waral tur wi. Te sax est-ce que ñun imam ba la mu tudd dal wóoruñu, ndax xamuñu imam ba lu mu tudd ci nopp ba. En tout cas daal déclaré na yaayam la ko tuddee. Comprendre nga? Man ak Cheikh Amar dañoo bokk benn kër bu ñu nekk jur juddoo muy Jurbel. Papa Amar sama papa bokk ndey ak baay. Rakkam laa wala du ma rakkam? Taawam Cheikh Amar bi mu faatoo, taawu Cheikh Amar bi mu faatoo, sëñ Saliou, fa ñu ko denc sama wetu papa la, fa ñu denc sama papa. Yaakaar naa barki bi ma demee sax gis naa gars yi dugal vidéo yi ma demoon ci armeer bi. Muy papay Cheikh Amar, sama papa, sëñ Saliou taawu Cheikh Amar, ak ñi nga xam ne mooy sunu famille. Loolu mbokk la wala du mbokk? Nee na nag maan moom bokkuñu dara, sant bee ñu wutale rek. Man damaa ñëw, man damaa waa léegi Sénégal am na kon dem jël santu jàmbur sant ko. Ah, chauffeur laa woon man de, chauffeur bu riche laa, chauffeur bi may ay millions, chauffeur bu riche laa de. Sama salaire de kon kenn attunu ko, président sax attunu sama salaire. Ah, beneen bi maa ngi wax ci cadre, voilà, bi loolu amee, ngeen baal ma tuuti. Wally ñëw Xelcom en 2016, man naa wax ci loolu. Wally bi mu ñëwee Xelcom en 2016, ñu ànd man at moom, maam góor ci Zaka. Wally waxoon naa ko leeral ko, leeral ko, leeral ko. Ñu bokk benn oto, ñuy dugg Xelcom. Bi ñu duggee Xelcom, maam góor ci jëm boobam nekk sama wet, ma ñoom ñu nekk ci ginnaaw, Wally di dawal, sëñ Fallou xarit Wally nekk ci kanam. Bi ñuy dem jóge kër Cheikh Amar di dem ca tool ya, ñi daan seet si Cheikh Amar Xelcom mosuñoo àgg ca tool ya.
Wallaahi, kilifa ya fa daan ñëw yëpp, artistes yëpp, mosuñoo àgg ca tool ya. Kër Cheikh Amar lañ daan yem, ñu gis ne Cheikh Amar gis nañ ne ñëw nañ, mu jox leen xaalis ñu dem ñibbi. Wally ñëw sol jàllaabe, waxtaan ak Cheikh Amar yëpp, dinaa leen envoyé photo yi parce que man ay preuve laa yor. Keroog maam góor bi mu jébaloo ci Cheikh Amar ba Cheikh Amar jox ko ab kaamil, maa ngi photo bi, naa leen ko envoyé, ay preuve yu leer naa ñu laa yor, naa leen envoyé photo yi. Bi Wally ñëwee waxtaan ak Cheikh Amar ba ci yàgg, mu ne ma: "Fils, dama bëgg a dem tool ya liggéey quoi." Ma ne ko: "Waa, kañ dem ci biir." Ma dem ci sunu ci suuf ci néeg bi, jox ko tiset lokos mu sol ko, mu am photo Sëñ Saliou xel comme nangam yooyu noonu, ñun róole ko man moom ak ñëpp. Mu simi jaalaabe bi lem bàyyi ko fa. Léegi ñu dem dugg ci otoom, Sëñ Fallou nekk ci kanam, Wally dawal, man maam góor nekk ci ginnaaw. Maam góor di jaamu Wally laa lay waatal nii. Man dama mujj sax jàpp ne man maam góor du artiste quoi, loolu laa jàppoon quoi. Pour noonu benn Baye Fall la boo xam ne dafa ñëw nii rek pour naan day kii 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 quoi. Xam nga la ma rus rus goo xamante ne man mosuma am, parce que man xawma di topp nit di ko jaamu. Moo tax bu ko nit defee daf may jaaxal, di jaamu Wally ci biir oto bi maara di taali. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee, ñu dem tool yi liggéey. Jour boobu 2016 laa la wax de. Xam nga 2016 taxut gaa yi gëm Wally it yooyu noonu. Wally ñu wàcc, ma ne ko: "Sawaay," mu ne mbooloo mi topp Wally. Ma ne ko: "Gis nga dugub boo dagg fii, li ma mën a wàcc ci Serigne Saliou day, ndax Serigne Saliou kenn du ko jëfal dara muy neen. Dugub boo dagg fii, jàppal ne mboolu dugub bi, xam nga dugub bi dañ ciy jàpp, mbooloo mi noonu lañ lay toppee." 2016 laa la wax de. Ndax boobaa léegi Wally gisul lu mbooloo. Mu ni ma, ma ne ko: "Waaw, dogul naa ko man mbokk su dee man Darmanko laa te am na lu ma Sëñ Saliou defal te dina am." Wally dem wàcc dagg, comprendre nga? Bi mu daggee dem ñibbi ca beneen xelkom ja, ca la Pape Diouf ñëw. Bi mu ñëwee fekk Assane Diouf ñëw na Sénégal. Bi Assane Diouf ñëwee Sénégal, ñëw xelkom, àndoon ñun ñu dem ca tool ya. Pape Diouf li muy ba mu dalee ñëw xelkom ci Cheikh Amar, ngeen koy gis ci internet, Pape Diouf seet na Cheikh Amar ca xelkom. Kër Cheikh Amar la daan yem, te bu fa daan yem daawul dem tool ya. Bi ñëwee moom xam ne Assane Diouf ñëw na, mu ànd ak rakkam, xaw ma Xaadim lu tudd xaw ma, ñu fekk ñu tool ya. Ñoom dañoo wàcc ci oto bi rek, is bu ñu yoroon commencé saaga ci tool yi. Saa waay ma xabtalu, ndax man ba ma dalee dem xelkom, yaakaar naa ne booba lu ndaw laa, yaakaar naa nekk naa sax sama biiru ndey muy dem xelkom, te boobu juddooguma, te mosuma fa gis melokaan bu mel noonu. Te ñoom Cheikh Amara ñëpp xam nañ ne ma, xam nañ ne man damaa direct, te man awma caaxaan, te amul képp koo xam ne dama lay faale ci àdduna. Bi ma Pape Diouf wàccee rakkam ji, ñu jubali ci Assane Diouf. Waa ji rakkam ji bi mu yëkkatee loxoom pour dóor, bu ngeen xoolee vidéo yi, maa téye loxoom dem bay rocc sama jaasi pour cor leen, ñu daw dugg seeni oto. Ma ne ko li ma mën a waat ci Serigne Saliou, su dee ñun li ñu liggéeyal Serigne Saliou dëgg la, yow kenn dootu la dégg. Man fayu ma ko de, dama ne la damaa waat dogu. Voilà, ndax ëttu bu gaa yi xamut, man sama bopp damaa yàgg gëm sama bopp. Man gëm sama bopp moo tax nit musuma may 1000 francs. Cheikh Amar pendant li ñuy nekk lépp, wallahi billahi, barkeb Serigne Saliou, musuma may 1000 francs te musuma koo ñaan. Oto musuma koo jëndal te musuma koo ñaan. Fi may dëkk di ko fay musuma koo jox. Waaw, loolu kon ñu ngi ciy sant bu baax, di gërëm, di leen gërëm yéen, wax dëgg yàlla, ndax yéen moom ñun ak yéen ñee ñoo far. Te gis naa ci site internet yi ni ngeen di taxaw Wally, yaakaar naa ne du ngeen sax sawar a dugal loo xam ni ko lu négatif la ci moom.
Mais daf ñoo boycotté de Wally Seck événement léegi.
Non, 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 Wally du leen boycotté de, Wally du leen boycotté. Non, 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 du leen boycotté. Seen waay la te daf leen di tiitaroo. Waaw, léegi nit bu bëggee am dara ci réew mi te presse bi taxawul, ndax dina ko am? Ah, Wally yéen a ko jàllale di ginnaaw yéen a jàllale Wally de. Ah déedéet, bàyyiwu leen de. Wally ci jëm boppam bu doon xëy di génne ay way te média bi partagé ko, wala muy def ay kii te média bi partagé ko, duñ ko xam. Kon yéen at Wally yéen a far. Ah voilà, maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di nuyuwaat bu baax a baax, di santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp. Yéen tamit ma leen di ñaanal liggéey bi mu jëm ca kanam te barkeel. Di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di santaat Serigne bi bu baax a baax, di nuyuwaat soxna Aydara bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.